Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Bambilor, asalaamaaleykum waa àdduna, waa Facebook. Waa man Thiaba 2 maa ñëwaat nii di waxtaan ak yéen ci émission bi nga xamante ne bii moom laa indi, ñu koy wax li askan bi di dund. Di jàkkaarloo nag sama caméraman di sama papa, ñu koy wax Mame Mbaye, l'ami de jeune fille. Yow kenn du yow. Jàkkaarloo Abu, moom tamit di xale bu yaru, barke yonent bi, xale yi zone 7 ñëpp a baax. Di nuyu Ibu sama caméraman, kenn du yéen. Xale yi bu dee cadré rek la cuum, déggal liñ ma def. Waaw, bu ma paree nag damay dugg sama kër, nuyu samay mag Ousseynou Mbaye, nuyu Babacar sama rakk, bëgg ma lool, barke yonent bi, di nuyu Asabaar borom ceeb bu neex bi, di nuyu nag waa kër ga ñoom Yacine Sow sama doom, di nuyu Abu, di nuyu Boubacar mi nga xam ne moo nekk rési. Su ma paree nag ma daal di jox gars yi ñu nuyoo, di nuyu nag Pakaani mi taxaw sama wet.
Di la nuyu.
Waa Kaani, loo wax yow?
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum waa Bambilor, asalaamaaleykum waa diaspora. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Malika Goma dëkk, di nuyu ñëpp, sama xarit yëpp, sama am di jàmm yi, samay noon sax maa leen di nuyu. Nuyu naa ñëpp, di nuyu plateau bi, sama cameraman yi ñaaw, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Thiaba, damay nuyoo rek.
Waaw, gis naa la, yaa ngi nuyoo, yaa ngi nuyoo. Waa doom ndey Bintu.
Waaw, soxna Thiaba, maa ngi nuyoo di wax asalaamaaleykum, di nuyu waa Bambilor, di nuyu waa Kër Massar gi ma dëkk, di nuyu waa diaspora, waa Facebook, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Zone 7, di ziar ñëpp, di leen jox seen yéeguwaay. Bàyyiwuma kenn daal, lu ma wax daal am na lu des, macha Allah.
Léegi ma jox Njànku Faramareen Golden Boy.
Bismillah rahmaan rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi nuyu kenn ku ne turam ak santam, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy sunu cadre yi, maa ngi nuyu bu baax. Waaw, may dem ba xaw ma nag nuyu sama yaay, ah, nuyu samay rak, ma demaat tamit waa Saxay ba Jaxaay, du nuyu sama yaay, ah, waa du nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci télé Bambilor bi, du nuyu waa Bayax, du nuyu tamit waa Bambilor gi, du nuyu ñëpp. Bu ma limee daal di juum, di leen wax ñoo leen ko diggoon, xale yi yegg si nañ, tey ngeen gis lépp. Ñaaw.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, nee naa leen dama koo togg ba mu ñor, yàq ko ci bool yi, te fii laa koy séddalee ci zone 7. Ma bëgg cee jox ñëpp nag, tasaare ko waa Bambilor ak waa Bayax. Waa di duggaat nag di nuyu yaayi Kaaw, mère boobu kenn du moom ci man. Waaw, dama ni dafa am lu ma indi. Te li ma indi damay jug taxaw sax man.
Ba nga taxaw.
Waaw, toogaay bi du ma arrangé ndax li ma indi moo rëy.
Ba nga gàtt.
Yéen xam nga da ngeen a réew. Li ma indi ñu koy wax li askan bi di dund. Ñu ngi waat dund ni askan wi, te li askan wi dund dafa yaatu. Lépp a ngi ci biir, sëb la lëkk bënn nga ci biir. Ma am lu ma leen ñamal, demoon ba Kër Massar, am lu ma jëli indi ko. Fii laa koy tegee ci zone 7. Te ku bëgg a gis lu neex, bëgg a gis dëgg, fii lañ koy seetaanee zone 7. Barke yonent bi, kenn du zone 7. Wax dëgg wala déet?
Ah, la ilaha illallah.
Kon ma doxantu dem rési.
Doxantul.
Waa Boubacar mi ci rési bi, damaa bëgg bu yembee rek nga tegal ma élément bi, joxal ma ko waa zone 7.
Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, Sama chérie mon amour.
Daddy.
Naa def?
Maa ngi fi.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii. Namm naa la. Ci loo nekk? Naka tàngaay bi?
Waaye tàngaay baa ngi nii rek.
Sonnoo si yoon bi?
Waaye sonn ma.
Ak ndox bu bare bi.
Xam nga su may ñëw ci yow du ma sonn.
Toogal ma.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Naka coono yi?
Coono yaa ngi.
An sa yaay?
Sama yaay mi ngi si biir.
An sa papa?
Sama papa mi ngi si biir.
Mbaa ngi si jàmm?
Mi ngi si jàmm.
Wala la lu xew nag? Chérie, yaay lam sant ma, man bëgguma ngay tayal de, ndax damaa jóge kër ba kër ñëw seet si la, da nga war a firi mettre ma en l'aise. Lan la li sa problème?
Xam nga man damaa rus. Bés bu nekk rek dadi lii, dadi laa. Xam nga rek bët bu rusul toj. Te damaa rus li nga may defal lépp.
Uy ma, buy bu tojul du am njëriñ. Tojal ma ko, wax ma.
Xam nga sama yaay, magam bi moom la doom ji di céetal. Te xam nga rek sama yaay mooy taaw. Te xam nga man tamit may taaw. Sama yaay ne nañ jàppale magam bi 200 000. Te xam nga tamit dama rus, bu su nekk dadi jox ma, jox ma, jox ma, xam nga rek.
Non, bàyyi loolu. Xoolal, jigéen soo ko bëggee, da nga koy defal, di ko jox.
Dimbali ko ci lu mu mënta bëgg rek nga taxaw ci.
Bettu ma si.
Te xoolal, 200 000 kese nga soxla. Dina la envoyé 350 000.
Ay.
50 000 yi mooy passe taxi.
Yow tax ma aimé la.
Mais yow, ku am ku mel ni yow, soo ko joxul loo yoree ko.
Moo ma ci jaaxal.
Man dama laa nopp de.
Waaye tamit fu ma jooyee rek nga jël mouchoir rek def nii samay rangooñ.
Cum.
Yow maa la aimé.
Yaa ko jar.
Ay waay sama nadi.
Woy ma xam nga dikk dem. Xam nga nag man mag laa.
Waaye soo demee damay wéet.
Bàyyi ma lijjanti li ma lijjanti rek.
Ay waay, léegi laa toog di xool say photo.
Woy ma mais dara.
Ngay dem.
Message bi dina sonné léegi incha allah. Cum maa ci yoon.
Ah ay waay. Maa la aimé, xam nga gunge la.
Ah non, jéggal naa la gunge bi nag.
Ay waay ma toog.
Toogal rek, toogal soulagé wu dégg nga, jéggal naa lépp, dégg nga.
Ah waaw, d'accord. Je t'aime très fort.
Ok ok ok, merci merci.
Merci mon amour.
Je t'aime beaucoup, je t'aime.
Kii maa ko bëgg. Di xool ay photo rek.
Dëgg la, man damay génn sax maa ngi gis. Léegi ne lakk daam xam.
Waaye jànk gis namm naa la.
Ma la raw.
Ci loo ne?
Li may paa bi.
Yow kii dafa dem bay nekk paa rek te nekku ko.
Yow xanaa ma yoroo paa bi. Yow jantal grand nga yor.
Ay yow gis nga li ma la doon wax.
Dëgg la, gis naa lépp.
Waaw bébé Faye, yow lu tax ma namm la?
Ah, maa la raw, billaahi maa la raw, moo tax ma jaar.
Ça va? Gis nga sama paa bi bu baax a baax. Kii du paa nag. Bu ko wax du paa.
Ah, du paa de.
Wax ko jantal. Lan?
Mais namm naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Wala Moussa noo koy def?
Ii bébé Fa, Moussa xale la. Moussa pareegul pour takk. Te man dama toll foo xamante ni soutien de famille laa. Yaa ma gën a xam kii lu ne defal na ma ko ci këru àdduna.
Dëgg la.
Du question xaalis nag, mais dama toll foo xamante ni dama war a sëy te Moussa xale la. Takkul, takkaanul, dóorul, fayiwul xeex, àttewul xeex. Lan laay def si moom?
Waaye Moussa tamit ne la yow xam nga ni sa Moussa dalaa bëgg. Te Moussa fu mu mënti toogoon sa tur dong la ñuy dégg ci turam.
Déggal seytaane.
Te gis nga Moussa dalaa bëgg. Te yow sax xam nga lool. Du ma ne paa bi bañ ba bëggu la de, mais Moussa yi moo la gën a bëgg. Te nit ku taxawoon tamit Moussa lay tànn. Ndax bu ma demee tey ba xam Moussa wala xam Matar, yow yaa tax. Baax na.
Seytaane nga dee. Moussa bu ma bëggee rek te takkul.
Moom nag Matar de moom.
Xoolal aw ma temps, damay bouger léegi nii. Paa bi maa ngi moom audio yi ñu doon wax yëpp maa ngi la koy dugalal léegi nga déglu ko benn par benn nag, dégg nga.
Te yow kafoo nii.
Kaaf man maa engagé wu.
Ah, baax na.
Xoolal lekk naa avance ba pare, mariage bi rek la ñuy xaar. Sama nijaay ko yéexal nag, bu ñëwoon ba tey kon nekk naa madame Baas lan.
Man ñibbi naa man.
Xoolal maa ngi lay envoyé audio yi de jànk, dégg nga, boo ko dégloo nga def ma signe, dégg nga.
Baax na, maa ngi dem. Waaw, baax na.
Xaaral ma ñëw gunge la.
Ok.
Wala sa baal ma gunge bi sax damay changé wu pour génn, dégg nga. Baal ma gunge nag, audio yaa ngi ñëw, dégg nga.
Dëgg la. Ok.
Waa teraanga bu yokkoo noonu yokk. Kii maa ngi moom plus petit ba plus grand. Muy bëgg iñaane sama monsieur Baas mii. Monsieur Baas du ay fo, madame Baas du ay fo. Lan may xew ba xew fu dara nekkul, madame Baas du ay fo.
Aduna aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna aduna ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna aduna sóoraale.
Xaalis bi moom lay wax nii. Waaye ji wër maa ngi koy woo ba sonn mënu ma ko jot.
Est-ce que xam nga ni fi mu toll nii ravitaillement bi yëpp jeex na, lépp jeex na, te moment bi xale yi dañoo war a commencer ouverture de classe. Léegi école tijji, du ñu bàyyi nag ba egg ca ñu leen di waajal. Léegi la ñuy waajal xale yi, bu école di jib si yëpp day seer, fourniture day seer, mais moment bi lépp day yomb, kon nañ ko waajal bientôt.
Xaaral ma woo ko sax. Xaaral ma woo ko. Allo, waaw. Naa la woo, xaaral dinaa la woo. Waaw. Mais xaalis bi fu mu toll? Non, man daa bëgg a envoyé ma xaalis bi parce que sama doom dama koy takkal soxna. Waaw, envoyé ma 300 000. Ok, waaw waaw, d'accord. En 5 heures ah, incha allah, waaw, baax na. Waaw waaw, baax na, waaw waaw, foo ko envoyé rek baax na, waaw. Ok, waaw. Ah, ma ne 5 heures dina ma ko envoyé 5 heures.
Mais 5 heures.
5 heures la wax de, 5 heures. Naa la woo. Ñi ma ñoo sonale quoi. Daouda moo sonale. Da lay woo di la woo di la woo di la woo di la woo rek.
Dëgg la kay.
Ah ah.
Waa kii ngay coupé doo ko jël ah.
Daouda la pas Daouda moom moo sonal di ma woo di.
Daawda wala Ayda mu ngi nii, Ayda Sow.
Aïda Sow.
Ayda Sow lay woo, moom lañ bind noonu. Boo jàngul man jàng naa.
Fu mu dëkk?
Fu mu dëkk man nga koy laaj.
Aïda Sow, Aïda. Kon daa juum de.
Daa juum ñu bind Ayda, indi ma wuyu ko. Daa juum, indi ma wuyu ko.
Xaaral, xaaral, xaaral ma wuyu ko yow. Dégg nga. Waaw. Magasin bi daa tëj. Après bu ma ñëwee si xam naa ne yow la. Ma xaaral tuuti magasin. Waaw. Sànq laa fa dem léegi nii laa fa jógee ko. Sa xaalis naa la ko jox. Naa jox sa xaalis bi. Xoolal, xoolal looy wax nii. Waaye kii maa ko war a jox 100 000 francs. Ah, kii téye sama 300 000 rek ne àll mille du ma jox xaalis bi. Moo tax xoolal lii rek, xoolal, xoolal.
Mooy Ayda Sow mi.
Mooy Aïda Sow.
Ah, da nga ko war a jox.
Moo ko war a jox 100 000 francs. Xoolal, xoolal. Non. Kii nag war na see wax mu jox sama xaalis bi de.
Moom moo la war a jox wala yaa ko war a jox?
Man kee mu jox ma 300 000, man mën a jox Aïda Sow 100 000.
Ah, d'accord.
Léegi xaar, xaar moo Aïda, xaar, xaar, xaar. Allo Aïda. Waaw. Ma ne may ma tuuti rek, may ma tuuti. Maa la koy envoyé léegi. Man sa xaalis du ma ko lekk, soxla ma si dara, dara laa si soxlawul. Naa la ko envoyé léegi tàkkusaan rek incha Allah. Kii dina ma envoyé xaalis bi léegi ma envoyé la ko. Ok, waaw, baax na, baax na, baax na. Léegi jeex na.
Waaw, baax na.
Léegi jeex na.
Xanaa fee doo fa dem tey? Mariage.
Waaw, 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 mariage bi dama fay dem nii sax. Damay dem si mariage bi nii.
Encore ay photo. Mooy yéen lii lu mu doon? Aïda Sow appel, Aïda Sow photo. Photo, ah lii ay waay. Waaw nijaay. Nijaay. Kon yow sa lex bi beneen gémmiñ mi ngi ciy tegu bu dul sama bos yow. Ah lii lu mu doon?
Montage, montage.
Lii war ngaa rus say doom yëg ko. Man de rus li may wax ni sax rus naa samay doom dégg ko. Tee sa téléphone. Yow maa ngi yow duñu waxee fii. Ba ci kanam ñu ànd génn. Ndax man damaa am samay doom, samay doom samay nawle la. Te rus naa xuloo yow ci biir kër gi. Ñu may dégg. Lii dama rus sax ma def.
Montage, montage.
Nijaay, tee ngaa noppi balaa xale yi duñ dégg.
Maa yàq kàddu rek.
Dama te ñëw.
Ba melo.
Nijaay, tee ngaa jóg dem. Yow su ma meree su ma meree yëpp yow xam naa. Yéen kii ku mu yàpp? Li ñuy wax ci góor a ngi nii. Loo leen defal duñ ko gis.
Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax.
Mais paa bi say say.
Looy lee.
Paa bi say say la. Ah.
Ñoo ko gisandoo de.
Bismillah.
Yéen ñi ñuy seetaan ñoo ko gisandoo. Lii lañ leen indil. Waa lii nag léegi nan ngeen ci jàngatee? Est-ce que kilifa dina doxalee nii? Kilifa boo demee bay woote ni kilifa nga, war nga sóoraale bu baax fa ngay teg sa tànk. Ak boo duggee ci kër la nga war a def, ak boo toogee ak nit di ko bëgg lan nga war a def, surtout moment bi ñu nekk réseaux sociaux yi nga xamante ne bii loo def ñu siiwal la. Cum kilifa gi kii kilifa la. Andom ndey.
Ah, man damaa jommi parce que toll nañ jamono joo xamante ni góor ñi doy, góor ñi yor nañ melukaan boo xamante ni bu ñu farluwul tuuti tas seen kër yi. Parce que xale jigéen ñi jamono ji ñu toll gëmuñu dara, ku leen di jox xaalis leen bëgg, mais gëmuñu leen. Góor ñi nañ fonk seen soxna yi te respecté seen soxna yi te xam ni soxna moom mi nga jëlee kër ndeyam ak baayam indi ko sa biir kër, boo ko fonkul xaw ma kan moo koy fonk, boo ko respecté wul xaw ma ku koy respecté.
Day faral jigéen ñi, day faral jigéen ñi, day faral góor rek.
Li ngay romb sa jabar dem ca àll ba di def naka su dul noonu ba fi sa jabar mu lay muñal lu ne, métit bu ne mu di la ko muñal, lu loo ko teg mu nangu ko tegoo, danga ko war a fonk respecté ko. Góor ñi nañ góorgóorlu waat, àddina bi daal mi ngi nii, kenn xamul lu ñuy dund. Sénégal léegi dafa yàqu, kenn xamul lu ñuy dund.
Dafa yàqu moom. Sénégal dafa yàqu. Merci Bintu Mougar, wax nga ay kàddu yu rafet. Waaw Kaani, Kaani kilifa gi ni kilifa la. Kaani loolu loo wax ci kilifa gi?
Ah, kilifa la kay. Comme dana kilifa rek kilifa la, ndax xamoo lan moo ko empêché këram ba mu génne këram dem di wëraat beneen jigéen. Est-ce que soxnaam mën na booram? C'est que nit buy daw di wuti dara bàyyi kër jeeg bu mu ne faaj, est-ce que jeeg bi mu ngi koy jox lu bëgg moom?
Waaw.
Ah ñànku.
Nee na gën a ma si gën a ma seet leen rek.
Ah yow kon yow daal Da nga jàpp ni kon jéeg bi ñu gis nii dafa mënul booram.
Ah.
Ci noonu ngeen gisee cas
Ndax kat paa bu toll nii, muskalaf bu toll nii, dem di xooli xale bu tuuti boo xamante ne moromu doomam la. Kon war nañuy xool soxnaam si sa kër ga ba xam mu ngi def lu ko war wala deful lu ko war.
bi. Mais man mënuma comprendre.
Mooy.
Ngeen sëy yéen ñaar pendant 30 at. Kon kooku bu mënu woon, kon xanaa bàyyi nga ko.
Non, c'est que nag.
Ah.
Du nag benn jabar ak suñu yem de. Góor ñi dañoo war a takk ba ñeenti femme.
Werante wuñu loolu, mais danga ni est-ce que moom mën na lii ba tax jabar jëkkëram dem?
Waaw.
Mais dama ni 30 at ku ko sëy ak jigéen, mais su mënu woon kon dem ngeen dem na bu yàgg.
Déet, mën naa bañ a dem de.
Ah Bintu, waxante dëgg.
Ndax léegi góor ñi ñooy topp ci àdduna di muñ, di muñ, di muñ, benn jigéen muñutut. Comme nag muñ naa muñ a muñ ba toll noonu, mu dem xooli koo xam ne bu ko tegee ci wetam ñu mën a essence di waxtaan muy neex ñu soulagé mu tudd xale rek.
Yow baadoo la nga.
Léegi.
Ci baadoo la ne waa.
Waaw.
Parce que kay da ngay gis jigéen mu nekk si kër sonn.
Waaw.
Mooy bu xale bi jooyee moo koy sang.
Moo koy sang, waaw.
Mooy dem togg añ.
Waxul waxi dof de. Waaw, maa ngi lay dégg. Mu ne tax ma bëgg muy bokk ci plateau bi. Waaw.
Léegi.
Waaw.
Fa laa yemoon.
Mooy bi ñuy sang xale bi.
Bay sang xale bi. Loolu waxoo ko de.
Wax nga ko kay.
Waaw, jigéen daa sonn parce que góor mooy togg añ.
Waaw.
Ndax góor yenn saa yi day togg añ, bu toggee añ ñëw teg. Man góor laa la xool jigéen.
Kii waxi dof la yow.
Góor mooy togg añ, mooy togg añ, loolu nga wax, waxal rek.
Da jigéen mooy togg añ.
Góor ay togg añ parce que góor ay joxe dépense.
Ñaan ko bi ngay commencé dangaa nekk ci benn yoon.
Waaw.
Li tax invité dof wóorul. Yow fi ne ni yaa fi toogal dof yi, n'est-ce pas? Dof bu dof yi nite yi, waaw, 10 dërëm jotu la.
Waaw.
Mais danga ni dangaa nekkoon ci benn biir, danga ni góor dafa sonn.
Waaw. Way fàttali ma.
Wala jigéen dafa sonn nga waxoon.
Waaw, jigéen dafa sonn.
Waaw.
Ndax parce que tey jigéen day nekk si kër.
Waaw.
Di muñal jëkkëram.
Waaw.
Wala góor ñi.
Waaw.
Ñoom leen neex la ñuy def.
Yaa ngi ci yoon bi, waaw.
Maa ngi ci yoon.
Waaw, yaa ngi ci yoon bi, waaw.
Ok, merci. Ndax tey jii da ngay gis jigéen. Waaye kii boo xamante ni day ñëw tegal jëkkëram añ.
Waaw.
Mu gedd ko.
Jëkkër ji mooy gedd.
Mu gedd.
Waaw.
Déet.
Ba pare naa la neexul.
Mi ngi ci yoon wi de. Waaw.
La jabar ji defam gedd.
Ndax parce que.
Bàyyi ko mi wax waxi nit.
Kaay Man waxuma waaye.
Bàyyi rek. Mi ngi wax waxi nit, bàyyi ko rek, bu ko dagg. Waaw.
Ah. Da ngeen def ma sa ma saako fii léegi.
Ah, boobu saaga de. Waaw, aca eggale.
Léegi da nga gis jigéen boo xam ne day sonn. Dem liggéey ji. Ba sonn. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy yow ay 5 heures du matin.
Waaw.
Dem di jaay jën.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xamante ni day ay kii, ay macaroni, ay petit pois, ay ndambe, ay yoonu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi ñoom seen jëkkër bu ñëwee.
Waaw.
Ah, dañu koy wax yow di ma demal. Waaw, parce que c'est-à-dire la laa wax.
Ku jigéen ki moo koy wax loolu.
Ku góor ki.
Ku góor ki moo koy
Moo naan ko yow toggoo, yàqoo, defoo dara, da ngaa bon, da ngaa caga, yooyu yëpp da koy wax.
Eh, ñaan ko say kàddu rafet na torop.
Ah.
Wax ji wér na, wóor na, mais da ngay dugg ba mu yàgg nga génn. Waaw, am na yoo xam ne bokkul ci débat bi. Waaw, man bëgg naa dina invité nga fi toogal daf yi, mais léeg-léeg da ngay romb, parce que yow li nga ma wax bi may ñëw fii, da nga ni ma waxi nit ngay wax, xam nga loolu nga ma waxoon.
Waaw.
Te léeg-léeg da ngay génn, loolu ma jaaxal.
Yaa invité Yaa invité dof.
Waaw, ñu dellusiwaat sama nijaay. Sama nijaay, man daal bëgg naa leen jamono bi ñu nekk, borom kër yi nañuy xoolaat seen bopp, nañuy defaraat toogaay, nañ waxtaan dëgg te Yàlla tax. Jigéen doo nekk moom 30 at ak lu teg, ngay sëy ak moom 30 at ak lu teg, mu njabootal la, di la muñal ba heure dem takk ñaareel jot, kenn terewu leen ngeen takk. Yéen war ngeen am ñeenti jabar. Yéen li ngeen am dafa rëy, dafa riche. Tey jii lislaam dañu même soxna si nga war a labat pour mu doon sa soxna, soo demee di ko labati, dafa war a toog nii nga toog nii. Bu dee dëgg nga bëgg, war a toog nii nga toog nii. Dégg naa benn saafante bu bëri bi sax waroo leen ko def, parce que dangaa yor, dangaa dégg alxayri, dangaa ne ci buum.
Dëgg la.
Wala déet?
Dëgg la.
Ni ku jigéen ki di dawee mooy noonu la ku góor ki di dawee mooy.
Dëgg la.
Dëgg wala déet?
Dëgg la.
Mais yéen da ngeen a jël mooy jox ko ku jigéen ki rek ni jigéen ñi waru ñoo mooy.
Dëgg la.
Et pourtant ba nga déggee alxayri, bañ demee jàkka ja ba ñëw, la mooy teggee ko.
Caba.
Mooy sax kaay, mooy sax même boo amul jëkkër, amoo jabar, dañ koy tere. Dañ koy tere.
Dëgg la.
Mais dama ne kilifa gu mat kilifa gu dem di labati, kenn terewu la, mais defal fulla, takkal te nga moytu photo yii xew léegi, photo yii xale yi xewal, di la jege, di la photo, naan la papa kaa ñu photo wu. Dépassé nga yooyu. Xale bu la ci jub ni la kaa ñu photo wu, bañal, bàyyi ba nga takk nga photo wu. Bu photo yi génnee kooku sa yoon nekkatu, parce que booba war na mën a génn. Mais booy labat, man bëgg naa kilifa yi daw leen ko, xale yi ndaw yi sax daw leen photo yi.
Parce que photo yi mi ngi toj àdduna. Da nga ciy sekk ak jigéen dem ba ci biir doyalul ci yow, nga ne ko diggante dafa yow, mu jël say photo montage ko def la ci lu garaaw. Kon nañ leen éviter photo yi.
Caba.
Waaw.
Li nga wax nii dëgg ju wér péng la. Gis nga borom kër da nga war a xam ne kilifa kër nga.
Dëgg.
Ndax am na yenn ñàkk fayda yoo xamante ni borom kër waru koy def sax si këram, njabootam di si teg bëtam.
Dëgg.
Ndax loolu baaxul si njaboot gi. Saay booy dox sa soxna génn, sa soxna ne doon ko siwa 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 siw.
Wallaahi.
Nga génn ñoo la sa jëkkër dafa defoon nangam, sa jëkkër demoon si gel bi ñu koy photo, sa jëkkër nga toog ba muskalaf sa sikkim bi de foog nga bee jaaw. Fu ngay teg say tànk war naa leer naññi. Ndax xale yu jigéen jamono toll nii nekk fi lu may mbaraan paay rek lañ fi nekkee.
Kese.
Sëyuñu tey, sëyuñu suba, sëyuñu ginnaaw suba. Ndax lu ñuy sol seen solin bi ah moo njëkk bon.
Waaw.
Benn.
Waaw.
Ah léegi nag après jël say audio di ko transféré di def si kii. Ah, am na ko nekk ci ligne bi.
Jël.
Am na ko nekk ci ligne bi.
Jël ko.
Ah, doo ko nekk ci ligne.
Ah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen siyaar de.
Ah, kooku Omar Sow la.
Waaw, juuma juuma doom day.
Doomu ndey ñaan ko 2 ak Caba 2.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ren ñaan leen, yéen a ngi jàmm.
Alhamdulilah, ñu jàmm baax a baax a baax a baax kay.
Yéen a ngi bégal de, yéen a ngi bégal de.
Macha allah, macha allah.
Macha allah, li ngeen def ñu ngi kontaan, ñu ngi koy seetaan ci internet bi, macha allah.
Dëgg la, dëgg la, waaye thème bi benn góor kilifa goo xamante ni daa génn dem di doxaani bàyyi soxnaam ci kër gi, sëy nañ 30 ans.
Waaw. Aha.
Léegi mu dem doxaani nag, femme bi photo ak moom, envoyé vidéo yi, soxna si gis ko ba xam muskalaf war naa def loolu wala waru koo def loolu. Loolooy thème bi. Ah ñànku.
Waaw, loolu mooy tamit yow la xalaat rek.
Waxaatal ba mu tuwaat ko, dégg ma fi ma nekk daa bëri biir.
Kon ñànku waxal.
Yow dina ba
Caba.
Waaw.
Waxal ak kii.
Waaw, kilifa gi.
Waaw, yaay ko.
Ñun daal benn waay daal moo dem doxaani benn kilifa gu mat. Dem doxaani xale bu ndaw, xale bi jël ay photom tasaare ko.
Aha.
Loolu est-ce que kilifa dina ko def?
Aha. Ay waay, réseau bi neexul de, allo.
Man est-ce que kilifa dina taxawee noonu?
Maanaam kilifa gi dafa dem di doxaani xale bi, xale bi jël ay photom tasaare ko.
Waaw. Est-ce que kilifa dina doxee noonu?
Ah, man de pour man loolu moom dara nekku si de, kilifa de war naa
Kilifa borom kër gu jur xale bu am 20 ans, 30 ans war na def lool.
Waaw. Ah, man de pour man loolu dara nekku si. Bu fekkee da koy labat rek pour def ko soxna kay, pour man loolu dara nekku si de.
Ah yow, ah yow sa gis-gis foofu la.
Waaw, sama gis-gis. Xam nga góor moom am nga ñun jullit yi am nañ droit am ba ñeenti dara.
Yow mii day am ngeen droit am ba ñeent, mais ak fi réew mi toll, réseaux sociaux yi nekk nii, Kilifa war na taxawee neneen, war na taxawee neneen lu dul dem di photo wu yenn photo yi ñaaw yi ba kooku jël ko di ko partager.
Waaw, loolu dara. Waaw, non, non, su fekkee day dem di def yow def loo xamante ni ay simmeeku fii wala def yëfu saay daal, loolu moom man moom du ma ko rafetlu.
Yooyu la nag, yooyu moo tax ñuy wax, yooyu foofu la ñuy waxee nag.
Waaye ah, man nag pour man da ngeen di kilifa bi dafa dem toog di toog dem seeti xale bi.
Non non, photo yaa bon rek, photo yee bon rek.
Ah, waaw, ko man de su ma doon kilifa googu moom, xale boobu moom baal naa ko daal su xol.
Waaw.
Waaw, dëgg la. Ñu ngi lay ñu ngi lay
Yow say kàddu rafet na.
Mais man maa ngi kontaan si émission bi bu baax, ah, kontaan nañ, yéen a ngi bëggal, macha allah, yéen a ngi def lu nice quoi.
ñu ngi lay kontaane, jërëjëf.
Waaw, bonne continuation.
Jërëjëf Sow Poulo Jéeri.
Waaw kon merci beaucoup.
Waaw, ndeysaan kooku sëñ Alma Sow Poulo Jéeri. Fi ma tolloon am na importance lool. Ndax gis nga kilifa da nga war a xam ne kilifa nga.
Dëgg la.
Ndax mënoo bàyyi ab màgget gu maax baax sa kër di la toppatoo 30 ans, fanweeri at.
Waaw.
Non man loolu man non j'ai honte. Non loolu moom.
Ah ci wala boobu bu koy def mu am nu mu ko defee.
Waaw.
Waaw, bañuñu kenn kili kenn doxaani.
Aha.
Am nga droit dem seeti ki nga bëgg.
Waaw.
Mais bu dee mag nga toogal nee mu toog ni, wala bu la gone gi jegee sax nga ne ko ah kilifa laa.
Aha.
Bu dee dangaa jël intention takkal, boo takkee pare photo wu.
Man kay fen yee ma njëkk a jaaxal sax.
Wala boog photo yi boog na nekk photo à distance comme nii, mu bañ a ñaaw ba bu ko doomu gisee sax du metti, bu ko jabaram gisee du metti, mën na nekk. Parce que yéen
C'est que li problème day am yoo xam dañuy dem duñ sóolaale.
Aha, waaw.
waaw kay. Non
Say dof. Waaw, dof nga.
non, kii dañ ko bàyyi xel.
Tëj acca.
Waa sama xarit, dafa mel ni ñun ñu ngi bëgg a tàggatoo, suñu heure ngi jeex.
Waaw.
Yow ma bëgg nga sànni sa dernière kàddu rek. Waaw, ñu mën a avancer tuuti.
Waaw, jërëjëf, di leen jox seen yéeguwaay. Di leen di rafetlu tamit invité bi ngeen ma invité. Am na solo trop trop. Yéen ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Tamit li ngeen wax noonu damay dellusiwaat foofu parce que kilifa am na taxawaay boo war a taxawee, am na noo war a doxalee.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que exemple nga sa kër, da nga bàyyi say njaboot, sa doomi góor yi si yow la ñuy xool di roy ci yow, bëgg ëllëg di aw ci tànk yoo xam ni tànk roy bu loo xamante ni tànk yu baax la yoo xam ni royukaay ngay doon ci ñoom. Dèjà ëllëg ñoom it ñu mën a Tàggat seen njaboot ci loolu.
Dëgg.
Pour ñoom it seen doom ñu nekk ay royukaay, mais kilifa yi nañ xoolaat seen toogaay, defaraat seen toogaay bu baax si seen kër yi. Respecté seen soxna.
Merci Bintu. Merci Bintu, kàddu yi rafet na, kàddu yi wér na, wóor na.
Jërëjëf.
Waru sama doom nijaay jooju nga xamante ni bii ñu di ko wax deux mandats, moom moo daan wax kàddu yi wér na, wóor na. Waaw, kon ma bàyyi sama kii ma dendal muy Kaani. Ñu koy wax Kaani, boo déggee Kaani moom dafa saf sàpp macha allah ci li muy def. Kon Kaani, ñu tàggatoo après ñu dellusiwaat tuuti.
Waaw, di la jaajëfal. Macha allah, émission bi jaar na yoon, émission bi neex na. Thème bi am na importance lool sax. Gis nga jamono ñu toll nii, kenn ku si nekk war ngaa xam ne kilifa nga.
Dëgg la.
Kilifa du tuuti. Même boo amee 20 ans kilifa nga sa kër.
Dëgg la.
Léegi nag am na yu bëri yoo xamante ne warul doomu aadama nit nga koy def. Même bu fekkee ne jullit nga, war ngaa takk quatre femmes. Am na âge boo xam ne fa tolloo soxna wàcc na la.
Waaw.
Waaw, di jaajëfal ñëpp, ñoom Omar Sow, ñoom Khadim Thiaw, ñoom Bamba, waa Cosaan Malika, maa ngi leen nuyu ñëpp tout, bàyyiwuma kenn ah. Waa gëm sa bopp ah.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Aïda ñëpp. Di ko jox ñëpp, di leen ko partagé.
Dëgg. Waaw.
Ah, di nuyu waa Naataange.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp parce que sama soxna tamit maa ngi koy nuyu.
Waaw. Aka mën a ataaya.
Waaw, sama soxna Waaw, dama ko ñàkk nuyu, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama bébé Xoraja, di leen nuyu, di nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, xam man ni ma xam dañoo bari.
Waaw.
Su ma neer nuyu ñëpp, xam naa ne moom temps bi kii. Bàyyi ma tënk ko rek.
Danga koy kii Waaw. Ba beneen émission.
Adduna yëpp maa ngi leen nuyu. Incha allah maa ngi nuyu ñëpp.
Ñaa ngi ko tàggatool.
Ah si gars yi, waa xëy nii lañ koy defee ah, chaque bële.
18 heures.
Ba kan ba Waaw.
19 heures jeudi. Ah waaw.
Chaque jeudi nii lañ koy defee. Waa di tàggatoo nag, di leen wax ah, kilifa daa war a am fulla si boppam ba fu mu romb ñu naw ko, waaye kilifa boo xamante ni fu mu romb ñun eh kii baaxul. Ndax tey jii boo nee si kër da ngaa war a joxe bon exemple. Mooy lan?
Waaw waaw.
Tey jii booy génn xam ne ni kilifa génn. Booy dox ñu xam ne kilifa moo dox. Wala dem foo dem rek tëdd may dund.
I I
Loolu fu lan? Loolu mooy ñàkk kilifa.
Non, ñaa ngi ko garaaw nga.
Yaa ngi dégg gis nga?
Waaw.
Moo tax nit looy def da nga ko war a xalaat. Ndax dem bi dina neex wante affaire le tour da ngay jooy.
Ngay jooy.
Léegi nag du nuy ñi nga xamante ni sama fan si mooy ñan, ñi nga xamante ni ah waa Jaxaay, ah du nuyu yaay kaaw, ah du nuyu tamit rakki kaaw yi.
Waaw.
Ñu xamee leen si ñi nga xamante mooy Loos, ah waa ak kii Papa Daw, ah ak mère Ndiolé. Mère Ndiolé ndeysaan bëgg ma bi bëgg a dee.
Torop.
Bëgg ma.
Waaw.
Mère Ndiolé maa ngi lay nuyu. Du nuyu sama jabar ji nag, daa am ñaari seex.
Waaw.
Waaw, samedi la war a ngénte incha allah. Du nuyu sama yaay Kinabali, ah waaw, du nuyu Aji Mbay, du nuyu ñi nga xamante ni ñu may nuyu bari na daal, bari na bari na bari na bari na bari na.
Waaw. Waaw, xaw ma. Waaw. Ñànk. Merci Ndianko.
Merci beaucoup. Te léegi waa du nuyu Boubacar daa gàtt, daa takk jabar.
Léegi man
Nee naa fii laa ko fii bu ma demee ko xoolal, bu ma demee dama naan ko du dóor, du saaga, dina la jox lekk, du la jox naan waa daa.
Ah ñànk
Waaw.
ñànk koy bàyyi boobu.
Ci émission nga nekk yow
Waaw, kon ñu deesiwaat ci plateau. Man maa ngi tàggatoo di nuyu waa zone 7, di gërëm xale yi nga xamante ni ñoo taxaw sànq ba léegi di cadré. Ku ci mel ne sama papa, ma dellusiwaat ci Mamba. Boo déggee ma ne sama papa xale la nag, waaye dafa nekk l'ami des jeunes filles, ñëpp ko bëgg. Mu nekk xale bu am ñam. Waaw, sama turandoo papa la, moo tax ma naan ko papa. Di nuyu Abu ma jàkkaarloo, barke yonent bi, xale bi li muy cadré kenn du moom. Di nuyu Ibu.
Amadou.
Waaw, ma Amadou, macha allah.
Amadou. Bal Ibu.
Di nuyu nag ki ne ci réseau bi ñu koy wax a cum, kooku sama doom la, barke yonent bi, Boubacar. Man Boubacar mun ma wax ci moom, di ko ñaanal jabaram ji mu takk, Yàlla na céetal ak jàmm, te bis buy céetal ñun ñooy dem. Waa zone 7 maa leen di wax, boobaa kenn du fi des.
Amin.
Waa di nuyu seen waa kër yëpp, di ñaanal sama yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ak sama papa ak sunu waa sama rakk bu góor, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana ci barke Seydina Muhammad ak mboolem ñoom ñañ fa fekk ak ñeneen fa jiitu.
Amin. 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 Amin.
Di nuyu Babacar Mbay, ma delsiwaat sama rakk ji ma jàppale.
Amin.
Di nuyu jabaram Asabaara, bëgg ma loolu. Di nuyu Nday Mbay ak Baye Ji ñun dañ ma. Di nuyu nag Asom Jaata. Asom Jaata sunu ki nga xam sunu leader, sunu ministre mi nga xam ni moo nekk Kër Massar, di nu teral, di fag bu mu gàcce yi.
Leader ah Kër Massar.
Barke yonent bi, moom moo tax tey bu pont bi rafetee tey moom la. Asom yor liggéey bu rafet di ko def ci Kër Massar. Asom, maa ngi lay wax guddal fan, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di ñaanal Seese Mbay, Sapir Mbay mi nga xam ni moo nekk ci ginnaaw, ñu koy wax lantinoor du tey diw, kenn du moom, barke yonent bi. Bëgg di nuyu nag waa gëm sa bopp, sama troupe bi, xale yi farlu, xale yi gëm seen bopp. Bu tournage jotee ñu def nii, génne seen poste def ci, na ko ñëpp dégg. Barke yonent, xaar ñu kenn. Waaw, kenn du ñoom.
Di nuyu ñëpp nag, su ma limee dama jum. Aji Sembarga maa ngi leen di nuyu, nuyu Yacine Sow sama bébé bu ndaw woowu. Waaw, waa zone 7, kon ma def sama baaraam fii beneen yoon.
Incha Allah.
Même heure fii ci zone 7 dañ koy waxee.
Tey dañ ma sañsel de, montur lañ ma sañsel montur.
Merci beaucoup gars yi, bëgg naa leen waa.